Yéen a ñuy bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes comme ni ñu ko defee saa su ne. On est avec Pawlish Mbaye ki nga xamante ni moom
On est avec là. Allez, vas-y.
On est avec Pawlish ki nga xamante ni moom la Sénégal yi bëgg ci yëfu dof ci la amee lii nga xamante ni moom la am. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay bu wér a wér, di la nuyu bu baax a baax, di la gën a fay bu baax a baax. Di la fay yéen ñi sama am di jàmm. Teel teel ngeen yeewu ñëw fi nag, waaye teel a wax la. Man nit bu teel a yeewu rek ñu teel koo tontu. Ku ne teel a ñibbi, ku ñu teel a xool lañuy def, parce que jamono ji nag les temps passé temps amul en fait. Waaw, damay am lu muy tax damaa jublu ci appel. Di ñaanal njabootu Baye Laye Sidi yëpp, di ñaanal sama soxna si nga xam ne surtout Baye Laye, surtout Baye Laye direct la. Muy soxna Jaara Laay, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu fàttewu, di nuyu Serigne Bass nga xam ne ginnaaw Yàlla liggéey maa ma ko ñor. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Papa El Hadj, di nuyu fàttewu Laay, di nuyu sama yaay Ayda Mbaye, di nuyu Bintu sama maam, di nuyu njabootu Baye Laye gépp. Tey képp ku fi nit wala nga yeeyoo fi tey, bu dee Baye Laye mos naa defal dara, te xam naa defal na la dara, solal bassin bu rafet, sol rafet, bale dëkk bi, parce que dëkk dëkkam la. Parce que moo waral loo géej géej gi dëkk ñëpp dëkk ba ñëpp mën cee dëkk ba seggi dëkk kay dëkk seggi dëkk. Kon màggalam gi wala appel bi ñëpp war a génn tey def sa kàttan ak sa doole, parce que man nag ci njabootu Baye Laye laa takk.
Macha Allah.
Samay doom nekk surtout Baye Laye.
Macha Allah.
Man lu mu gàtt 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 dugg naa ci famille bi. Te des fois daf rëcc.
Daf rëcc.
Ñu rëccal la, ñaanal la, ñaan waajur moo lay taxaw fu ne ci àddina. Amaana tey sama jabar dañ koy ñaanal Yàlla ci bisu maam bi mu nekk ay bis yi gën a neex ci bis yi.
Amiin.
Ci daraja seen di invité Sénégalais yëpp ci appel bi ngeen ñëw. Dalal ko. Dalal ma. Parce que nag ñoom seeni man seeni ginnaaw laa war a topp, parce que seen maam waral lii. Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla def jàmm.
Ok.
Di nuyu nag ñi am soog bu metti bi ci màggal Kazu Rajab bi. Sëriñ Fallou dina leen teew, dina leen taxaw.
Amiin.
Dina leen tette, parce que nit ku dee ci lu mel ne màggal, suñu borom taxe nga. Parce que nag di wut demoo soirée, demoo baal, demoo sorti, demoo sàcc, da ngaa dem ci bisu suñu borom, ci bisu Yàlla. Ku ne xam ne Serigne Fallou borom mu am borom doom doomam. Kooku mooy Serigne Fallou. Bisam bii nga génn ci àddina, yal na Yàlla xaare àjjana, suuf oyof seen kaw ci daraja Seydina Muhammad. Borom oto yi ñi am vigilant. Oto yi nga xam ne yabuñu ay ginaar, yabuñu ay muus, yabuñu xar, ay nit la ni ay yab, dañuy daw nànk dal nànk. Des fois ñu naan ndogal ndogal, des fois ñu nelaw, wala des fois ñu yàqam te jël client, des fois ñu fiifi des.
Kazu Rajab doon bés boo xamante ni bésu Serigne Fallou Mbacké la ñu ko doon màggal. Ñu gis ci Sénégal fépp lañ koy màggale, waaye aussi tamit Dakar ñu gis fii loo xamante ni moom la Mame Ndiaye Savon def, fële ca Thiès Mamy Cobra def. Sénégalais yu bari ne lañ doon def puukarewu la. Est-ce que mënuñu woon a maanaam xaalis boobu nga xamante ni moom lañ fa yàq, ñu jël ko dimbale ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw?
Ndax xam nga ku nekk sa choix, nit ku ne choix, nit ki def lu baax moom amoo droit di ko xas wala ngay wax lu ñaaw. Nit ki joxe lekk rek déjà tuyaaba la, lu baax la. Man lekk bi laa xool. Xooluma puukare, man lekk di ko xiif nga jox ko lekk rek, loolu ndam la. Loolu mbégte la. Li ñuy def nag ñoruma, waaye nit ki jël lekk jox ko, man loolu rek moo tax mu man wax lu ñaaw. Parce que nit des fois mu xiif nga jox ko mu lekk, des fois nit mar nga jox ko mu naan, des fois nit lekk daal, nit mënu coo wax ci lu ñaaw. Ay xale lañ, jël nañ seeni alal ak seeni millions, ni million saxee ci nit, def ko tey ci seeni bisu Sëriñ Fallu. Amoo droit wax ci ñoom lu ñaaw. Amoo droit def lu ñaaw. Amaana tey bu dee puukare sax, puukare bi am na sens, lu tax mu am sens? Parce que jël na seen alal dimbali ko jaam yi, jël na seen alal partagé ko Sénégalais yi. Man foofu laa xoolee.
Ok.
Nit ki nag mënul joxe lekk ma ci wax lu ñaaw. Day ndiru bon la wala soxla wala iñaan.
Dëgg la.
Waaw, parce que mënu ma ci wax loo wax loo xam ne c'est-à-dire lu bon la, parce que lekk la. Des fois nit xiif du am lu mu lekk, des fois nit mar am du am lu mu naan, nga jox ko mu naan, jox ko mu lekk, jox ko sa ak kattan ak sa mën-mën ak sa doole. Mënu ma ci wax lenn lenn affaire lekk laa du ma ci avance, parce que lekk la.
Mais Sénégalais yu bari doon xaar juboo seen diggante, comme ñoom ñaar ñëpp ay taalibe Serigne Fallou lañ. Mais daal dafa mel ni ñu dégg Mamy Cobra wax, moom nee na ku ko wokk mu xuri la.
Waaw, xam nga Serigne Fallou boolewu leen ci saabu lañ jotee, Serigne Fallou mën leen a jubóo. Ñoo gën a nekk, ñoo gën a tuuti taalibe Serigne Fallou bi. Amaan tey buñ xulee Serigne Fallou sa yëg ko, wala taalibe Serigne Fallou sa yëg ko, ñoom ñoo ko yëg seen biir. Saabu moo leen xuloo ak xeesal ak diw ak jaay yére, na leen yére jubóole wala xeesal jubóole leen wala diw jubóole leen. Serigne Fallou moom mënu leen a jubóole, parce que ay taalibe lañ, ci taalibe lañ mën a yem. Mais jubóo moo xuloo, xuloo ñu si ndax Serigne Fallou, xuloo ñu ndax diine, dañoo xuloo ndax saabu ak xeesal. Neen seexal na leen saabu jubóole wala diw jubóole leen, parce que ñoom seeni puukare moom nañ ko yemal ci seen diw, seeni xuloo. Serigne Fallou mën leen jubóole, taalibe Serigne Fallou mën leen jubóole, surtout Serigne Fallou mën leen jubóole, ñoom nañ jubóole seen bopp, parce que ni ñu xuloo moo ñaaw. Xeesal lañ jubóo, lañ xuloo, diw yéene waxatu lu ñaaw, leen wax lu ñaaw, jubóole ak diw jubóole leen, mais Serigne Fallou mën leen jubóole, parce que ba ñu xuloo Serigne Fallou fekk ko. Waaw, nee na loolu jubóole.
Ok, yaayu ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon nee na bu sañoon Mame Ndiaye Savon day delluwaat ak ki nga xamante ni moo di borom këram gi ko yoroon, ndax kooku ku baax la te am na yërmandeem.
Est-ce que egg na ci xolam?
Wala kaa wax pour télé, wala kaa wax pour internet, wala kaa wax pour média. Mame Ndiaye moo xolam de, mooy xool li ci nekk, mooy xool li ko ci neex. Xale yi digalatu seen yaay, digalatu seen papa yi, ñooy xool li leen jët ñu def ko, mooy xool li leen sant ñu def ko, parce que bëgg-bëgg la. Ci xol kenn du ko bu koy oom. Xol xol la. Bu ci ñëpp waxoon te bëgg ko, duñ sëy ñoom ñaar. Mame Ndiaye daal, kii mu bëgg nañ ko ci bàyyi, kii mu sentir nañ ko ci bàyyi, ki mu yëg nañ ko ci bàyyi, ki mu sant nañ ko ci bàyyi. Amaana coow waroon naa mën bañ a egg fii. Amaana taxaw ci internet waruñoo nekk ci fii naan leen jubóole. Bu ko ñoroon moom wala mu bëgg ko, du génn ci internet, na xëcc, na xëcc, na ko xëcc, parce que juróom na ko ay sëtam. Ah, ay sëtam ca kër ga. Na def huis clos, woo leen, waxtaan ak ñoom. War coow li warul nekk fii bu dee bëggante na ñoom ñaar. Ay Mame Ndiaye Savon bëggawul de, bëggantewul de. Yaay ku xale bu góor bëgg, ñoom ñooy bëggante ñoom ñaar. Dañuy xool ba jubóo, parce que ñoo ne ñoo tasandoo. Dañuy xool ba jubóo, ba takk kenn fekkewu ko, ba ne sëy kenn fekkewu ko. Mais bu ñu jubóo seen biir, ci ñoom la engagé. Ah, ay sëtam ca kër ga. Na def huis clos, woo leen, waxtaan ak ñoom. War coow li warul nekk fii bu dee bëggante na ñoom ñaar. Ay Mame Ndiaye Savon bëggawul de, bëggantewul de. Yaay ku xale bu góor bëgg, ñoom ñooy bëggante ñoom ñaar. Dañuy xool ba jubóo, parce que ñoo ne ñoo tasandoo. Dañuy xool ba jubóo, ba takk kenn fekkewu ko, ba ne sëy kenn fekkewu ko. Mais bu ñu jubóo seen biir, ci ñoom la engagé. Mais yaay wax nga lu baax, jëfee nga jëfee bu kilifa. Amaana coow li waroon naa bañ a egg fii ba nga ko wax ci internet. Yaayam la, dafa wax lu baax. Est-ce que mi ngi ci xol au fond? Xam nga caméra dafa neex. Te daf te ñu tiimale da ngay wax joo xam ne amaana mën na wax ñu xol. Te Mame Ndiaye mii du xale kenn de. Mame Ndiaye kii du ko defal parce que xale bu xam ay millions la, kenn du ko defal lu bëggul. Bu dee bëgg na ko, dina fexe sëy ak moom. Bu dee xale bu góor bi ko bëgg ba tey, xam nga ñaari question la. Xale góor bi diñ na de. Waxul, waxlawul. Ay mbokk waxul, kenn waxul, mi ngi jàpp ñam rek de. Mame Ndiaye rek ngay wax ba tey déggu xale bi wax, xale bu ku góor ki wax. Ay yaay waxul, kenn waxul de. Yaay Mame Ndiaye Savon wax ak moom mooy wax. Ñoom ñaar famille daal mooy wax. Kenn gisoo famille xale bu góor bi wax. Ñoom daal Ndiaye, mais yaay Mame Ndiaye Savon mooy wax, Mame Ndiaye Savon mooy wax. Kenn wax loowu leen, ñoom daal ñooy wax seen vie. Mais est-ce que au fond Bëggaat na, loolu lay wax.
xale bu góor bi bëggaat na? C'est la vraie question.
Parce que xale bu góor bi diñ na de, waxul, waxloowul, waxul, kenn waxal ko, mi ngi jàpp ñàmbaram. Man ku diñee ni xale bu góor mu toog ci àddina. Des fois nit génn ci jigéen ne alhamdulilahi rabbil alamin, wala ay mbokkam wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que la muy daj la lu dóor, du saaga, du wax ju ñaaw, mais seeni jëfin ñoo lu ànd, seeni melokaan ñoo lu ànd. Des fois nit taxaw ñaan génn ci benn de, yàlla naa tas ak sama jabar. Amaana si jabar naqariwul de. Lépp mi ngi koy def, mais jikko yi ñoo bokkul ak kàllaama yi ak melokaan yi ak jëfin yi. Des fois nit dugg ci sëy def ne yii juum naa, def naa erreur de, bala nga ko xam diggante nga am ci doom, bala ca amee doom nga xool nga fanaan ñeenti yoon, fanaan ak ñeent ci la jikko di génn. Amaana sa xale bu góor bëgg na Mame Ndiaye Savon au fond. Est-ce que bëgg na ko ba tey?
Waaw.
Parce que xale bu góor waxul, ay mbokk waxul, ay famille waxul. Góor bu bëggoo, góor bu bëggee jigéen nga gis mu tàntaani lu ne mu dugg ca di wax, fu ne mu jaar fa di talité di wax. Xale bu góor waxul de, ba tey waxul.
Ah, mais moom Mame Ndiaye sax wax na ko, nee na bi ko waa ji fasee ba léegi.
Waaw.
Envoyé ko message, topp ko, neewu ko di ko woo naan ko namu naa la, ana xale yeeg yooyu de.
Kon nobu ko, da ko bàyyi, nobu ko de. Li yaay Mame Ndiaye Savon wax, xam naa xale bu góor bi xol bi tàng na, wala seen waa kër ñi naan yàlla bu mu am, wala ñu koy teg loo ñaan ci maam Kazu Rajab day am, war woon ko wax, parce que xale bu góor bi ma gis kon nobu ko. Parce que des fois jigéen def la loo xam ne sa xol day yàqu. Des fois jigéen def la loo xam ne sa àdduna, des fois nit a ngi sëpp, góor a ngi sëpp ci këram. Toog tiim ci étage am, gisoo xale góor des fois ñu tiim seen balcon sukk. Tiim teg seen café, ñi ngi jooy. Ñu naan ñu ngi naan café, ñi ngi jooy.
Ndeysaan.
Ñi ngi jooy parce que ñi ngi daj loo xam ne seen néegu sëy kenn xamu ko. Des fois jigéen def la loo xam ne da koy suur. Des fois jigéen am ak yow melokaan boo xam ne doo ko bëggati ba alaa yow mi din doo sa doom yi sax ba sagane doo ñu bëggati, parce que li nga leen dafa ñaaw. Loo def moo tax sëy yombul de. Sëy a gën a, c'est que risque sëy sax li ci nekk, li ci gën a nekk, li ci gën a métti dafa doy waar. Sëy boo dee ci jumaa ja métti risque la. Da lay laaj sa quarante, laaj la sa quarante famille, laaj la sa quarante, day risque mënta weesu loolu. Protocole yi bari. Kon boo ci tasee pour nga duggaat ci du yomb.
Du yomb.
Li ma naan pees la, du pees nànk. Pees bu baax a baax la. Boo mel ne jigéen ju la may jàmm, amul benn góor bi taxaw naan sama sëy neex na ci, c'est faux. Milliardaire beeg ku ñàkkee ko am ki sëy yomb, mu ñu lante la.
Ok, mais ñu gis ni ci organisation Kazu Rajab bi fële, bâchu Mamy Cobra, bâchu Mame Ndiaye Savon, star yëpp ñëw nañ, mu mel ni pëccëxoo ko dafa bari ci seen.
Yéen ñëpp ci Mame Ndiaye Savon ngeen dem, yéen ñëpp ci cité Mame Ndiaye Savon ngeen dem, dégg ko micro, yéen ñëpp yàlla poy ko côté de. Barki Seydou naa mu kaay ma xamal la ñaar ku nekk la nga indi lay wax. Mame Ndiaye indi na ay site yu bari. Indi na yàpp. Indi na ay boisson. Indi na lekk. Indi na sinon bu bàyyi. Indi na poudre bu faare. Indi na rosa bu fett. Ah, def na ay meesu la xam.
Jàpp ñaam ku nekk la nga def laay wax. Mame Ndiaye indi na or bu bari nag, takk na or bu bari. Sañse na. Indi na musóoram. Lëppaa lëppam, def na ay meesu laqam, def na ay njëllam, indi na ay otesam, indi na yàpp bu bari, indi na lekk yu bari. Def na ay meesu laqam yu bari, rosam faare na, sol na di sumee, ku nekk la nga indi laay wax.
Mamy Cobra lu mu indi?
Indi na baas bu débordé.
Moom Mamy Cobra?
Non, kii laa wax.
Mame Ndiaye.
Indi na baas bu débordé. Indi na ay nit, ay sari fa lañ ne. Baas bi débordé na, nit ñaa ngi teel telaani, ay sari fa lañ ne. Ku nekk la nga indi laay wax. Indi na meesu laq, indi na poudre bu faare, indi na rosa bu fet, indi na ay meesu laqam, indi na ay njëllam, indi na ay jooyam, indi na ay turandoom, indi na ay xaritam, indi na ay sari yëpp ñëw nañ, indi na bëri na nit. Pikine loo fa xewle tey day feeñ jël ci àddina. Parce que nag ñun ñëpp a yam, ñun Pikine laa dëkk, lu la bëgg yàpp ak boisson ak lu sedd. Lu fa xew indi na ay élèves. Mame Ndiaye indi na ay maire, indi na ay paa, indi na ay jànk, indi na ay dis, indi na ay xale. Pikine moo jubloonu loo fa woote day fees jël parce que fi mu ko defee la. Bëgg nañ yàpp, bëgg nañ boisson, bëgg nañ lu sedd. Des fois nit toog 2 weer du lekk yàpp, des fois nit toog 4 weer du lekk yàpp. Tey buñu demee ba pan fa laa nekkoon, Pikine laa dëkk, xam naa Pikine nu kii loo fa woote day fees jël la. Indi na ngumbaay. Ku nekk la nga indi la wax. Mamy Cobra nag indi na baax bu civilisé. Wax na li mu indi. Indi na buffet bu réglé. Indi na kolo, indi na musuur, indi na ay veer yu ngand nag. Veeru ay veer Mamy Cobra laa bëggul. Indi na ay veer yu ngand. Indi na poudre bu xaw a faale mais dafa somb. Indi na tuuti personne, am na ay nit fi mu ko defee la. Kees daa sori.
Mais Oustaz Modou Fall dem na.
Waa xaar ma ñëw, maa ngi ñëw, da ngay bàyyi ma ñëw, ñi fa dem ñëpp ñëw na, xam ñi fa dem ñëpp xam naa leen. Munoo maa posé question di ma wax ñi fa ñëw, xam naa ñi fa ñëw. Man mi dem ba may laaj kay, da nga war a laaj, man mi dem ba may posé question kay, xam naa li nga war a laaj, moo tax war laa tontu.
Waaw, doxalal.
Munoo maa këf.
Waaw, doxalal.
Indi na veeru ngand. Indi na tuuti yére. Indi na ay jooy. Indi na baas bu yaraax, waaye baas bu rafet. Indi na buffet bu bari, lekk yi bari, indi na baas bu wéet, ku nekk la nga indi. Yiw na. Correct na, teey na, dal na, ku nekk la nga indi laay wax. Ku nekk la nga indi. Ay veeram laa bëggut, ak kolam ak kanam gi ni mu wéetee, loolu laa bëggut, ak baas bi ni mu wéetee. Moom moo wéetaay lay indi ci màggal gi, wéetaay lay indi. Ay kanam wéet na, ay veeram rëy na, baas ba wéet na, buffet bi set na, baas bi rafet na, ay kilifa ñëw na, takkatu seen naa xam ne ñëw na, ba Oustaz Modou Fall ñëw na wuy si ko. Ku nekk la nga indi, ku nekk la nga indi, mais Mame Ndiaye li mu indi daa bari.
Aw Ndeye Ndiaye Banaya.
Mooy ñiy jaay natt yi tey def natt yi.
Fanta Mbuub.
Fatou Fanta mu ñëw na ak ni mu toll. Yére bi jotu ko. Poqataan bi fii daa teppee ko. Yére bi jotu ko. Mama Virgile ñëw na, nee nañ ay Baay Faal lañ. Ah, ndogoy karaak seen loxo ak seen loxo bu buy cëkk ak seen i kii, nee na ay Baay Faal lañ, naan dañuy daaru naan dina def. Non, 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 non. Àdduna neex na nag, àdduna neex na. Parce que def ne ci noir blanc nekk Baay Faal ci jour bi. Ñoom ci jour bi ay Baay Faal lañu doon. Loo ñu ne jërëjëf sëñ Fallu, jërëjëf sëñ Fallu, ci jour bi nag jërëjëf sëñ Fallu. Te amaana buñu génnee foofu dañuy fàtte sëñ Fallu, buñu génnee ci fàtte nañ sëñ Fallu bu yàgg. Waaye nag tolluwaay la, tolluwaay ku nekk la ngeen daa Mamy Cobra daa indi na baas bu rafet daal. Indi na siluté na. Mame Ndiaye indi na baas bu rafet ba baas bu rafet kenn mënu koo gis parce que ay nitam la. Ba kii ko baasal daa mën a baas muy biisu. Baasal na ko baas bu rafet, waaye baas dafa ànd ak réglé, dafa ànd ak tranquille, dafa ànd ak yiw, dafa ànd ak dal, dafa ànd ak correct. Mais Mame Ndiaye doo gis baasam ndax ay nitam, ay élèves yi ñëw, jaaykatu manga yi ñëw, jaaykatu ndox yi ñëw. Mame Ndiaye daal dafa woote woon mu ne moom stade na nit ñëw, ñëpp ñëw. Nit boo wootee bi Sëriñ Fallou na ñëpp rek toog ñu wax la ci Sëriñ Fallou fi mu jaar ak fa mu dugg ak fa mu kii. Waaye mu doo woote bi Sëriñ Fallou nga mel ne Mbàkke Mbàkke, ñu naan la Mame Ndiaye nga naan jërëjëfe, yéen ñi dóoroog takki njéen léegi ñu tingoom laa ci bi Sëriñ Fallou. Ki ñu war a tingoom muy ki ñu war a tingoom tingoom ñu ko, yow mi taalibe Sëriñ Fallou ñu war laa tingoom, tingoom ñu doomu Sëriñ Fallou, tingoom ñu sëtu Sëriñ Fallou, yooyu mii dëkk Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine. Waaye nag nit ki la muy wuyu rek san lay fekk si moom dafa bëggoon lii, am na lii tey. Yal na ko Sëriñ Fall, yal na ko Sëriñ Fall taxaw.
Amiin, amiin.
Jël na alalam def ci màggal gi, jël na lépp def ko ci màggal, mënoo ko wax lu ñaaw. Waaye ku nekk la nga indi daal, bu woon maa moom si ñoom bàyyi na gudd na, si ñoom Mame Ndiaye laa bëggut, daa gudd, daa tàllee ko, dafa ni ko lëmasee laa bëggut. Boo tax Mame Ndiaye foo ko fekk nii lay def, si ñoom bee rëy. Foo fekk Mame Ndiaye, Mame Ndiaye gis nga ko mu def nii, ay deful nii de, nii ngi lay def si ñoom bi, ki ko jàpp si moo jàpp ci tutu bopp bi, Mame Ndiaye nii la doon def.
Mamy Cobra ay verre laa bëgg, ay verre Mamy Cobra laa bëgg. Man bugguma ay verre comme ku ko ay verre, mais bugguma ay verre Mamy Cobra, ay verre am laa bëgg, bugguma ay verre am.
Ok, macha allah.
Ku nekk la nga bëgg, bugguma verre mam, bugguma verre Mamy Cobra. Man am naa droit ne bugguma verre Mamy Cobra.
Am nga ci droit, waaw.
Ku ne am na droit.
Waaw.
Bugguma chignon Mame Ndiaye.
Waaw.
Ku nekk la nga bëgg, bugguma ko.
Waaw.
Ku nekk la nga bëgg, bugguma ay veeru Mame Ndiaye, ma ay veeru Mamy Cobra.
D'accord nañu ak yow de.
Ku ne am naa droit wax loolu.
Am nga ci droit kay.
Kon ni ma bañee Simi Pël, nan laa bañee ñoom.
Kooku kan la? Ki nga tudd noonu kan la?
Simi Pël, kon ni ma leen bañee. Bu verte la, bu téye boppam la, xale bu téye boppam la, bu verte la, xale bu xam boppam la, dof xale la. Man damaa bett nit ki la man damaa bett, man billaahi wala damaa bett. Mais Sow Peul na génn ci sëyu xale yi, na maandu sëy xale yi, lijjanti sëyam wala lijjanti ay emprunté, na génn sëyu jàmbur yi. Ni da ngay maandu.
Dëgg la. Ok.
Li dal Diarra Bass kenn teg ko Sow Peul la. Moo ngeen Fatou Ndiaye, moo ko waafee Fallou Ndiaye, moo ko waafee Fatou Ndiaye, ko waafee ko normal ngem ko gisoo bas lu mu wax ne Sow Peul seetlu woon, damaa bëgg ngeen seetlu. Xale bu ci jaar Burkina Faso def lu la saf, Sow Peul fermé la. Xale bu ci wow te doo mën a tooy, Sow Peul tooyal la.
Mais est-ce que du yéen góor ñi loolu moo leen di daaneel?
Waaw, man ñu noo bëgg lu tàng lu tooy du nit ku ne loolu la bëgg. Kenn bëggul loo xam ne fu ndaraan jaar, ku dulu jaar fa, mbattu jaar fa, kenn bëgg ko. Góor da bëgg lu xat. Sow Peul mi ngi tas àddina, mi ngi yàq àddina. Seytaane mënta weesu yow génn ci sëy jàmbur yi, nga maandu, téye sa làmmiñ, nga maandu. Ni da ngay maandu, ni da ngay maandu, teel ci sëyu jàmbur yi. Lu sëy bu tas ci àddina wala sëy bu neex, xam nga man du ma wax pour parce que du wax ma pour wax lu ko neex. Li dal Diarra Bass di nga ko lay ak moom yomal xiyam. Nit ki xamul kenn, bas la xam, bëgg bas, min bas, yërëm bas, xam lu bas. Nga jàpp ñemb Fatou Ndiaye bas de li takkaloo Fatou Ndiaye sax xamu ko. Sow Peul du sëriñ, mais da ay mbiram dafa mel ne yëfi sëriñ la.
Voilà. Foofu dañ fay daal di génne vite fait, mais ñu dugg ci ki nga xamante ni moo di Malick Nar ak Amina Poté. Ñu ci bari ci Sénégalais yi ñu ngi doon wax naan sëy bi buzz la woon ak affaire yooyu noonu, mais mu mel ni Sénégalais yi am nañu raison ci kaw Amina, parce que Malick Nar ak yi nga xamante ni audio yi nga xamante ni jot nañ ci, daa mel ni daal sëy boobu neexatul digganteem ak Amina Poté.
Amina Poté ak Malick Naar, xam nga sëy jàmm loo ci wax na nga ko xam. Te sëy la fi ñu takkee fekkewuñ ko, fi ñu takkal ko fekkewuñu ko. Tey sa téléphone boo ko ubbee di nga dégg vocal
Vocal la?
muy ñëpp.
Non, vocal jàmm ak salaam noonu.
Kaay ma xamal la ñaar.
Waaw.
Góor des fois jigéen jàpp ko foo xam ne lépp lay wax.
Mos na laa dal.
Man avant ma am jabar wax damay xam fi may dugg ak fii. Des fois xale jigéen da lay def looloo xam ne ca àdduna lépp ngay wax. Li xale jigéen ñëppay xatal. Des fois nga nekk fu yaatu yóbbu la fu xat, fu xat foofu nag moo lay wax loolu lépp li nga waroon wax. Maa ngi li ko wax loolu xam la, kenn xamul la ko wax loolu ci àddina, kenn xamul wax loo maa naan bu génn ay vocal nit xam ko ci àddina. Des fois jigéen jàpp la foo xam ne da ngay wax sa vie lépp te doo ko tey, parce que lan lay def la.
Ok, kon mbir mi yegg na foofu.
Lépp lay def seen awra yi, ay mante feres, ay masi tak, ay jimbo, ay sóoraale, ay dolli ma, ay aju numutu, lépp lépp. C'est que xale yi li leen coiffé moo bari, li leen coiffé xale yi ñoo bari. Li gi mu gisoo xale yi des fois góor wax wala des fois indi vocal boo xam ne day jógee ci xale bu jigéen rek, boo génnee sa vocal moo njëkk a daw. Booy neex nga sama jabar neexul, parce que xamul waral loolu, li leen di coiffé la. Kenn rek histoire yi la mooy ni coiffé, mooy tax góor wax, moo tax jigéen jooy, moo tax góor wax àdduna mi àdduna. Des fois jigéen dina loo xam ne ci góor dina loo xam ne ni mu tasee ko metti, góor góor rek la. Góor góor kese la, góor góor kese la.
Géwël yi def nañ plainte collectif, ñoom ñëpp nee nañ dañuy plainte Pawlish parce que wax ji nga xamante ni da nga ko wax géwël yi metti na leen, neexu leen. Ñoom ñëpp ku ci nekk vocal na ma, man sax nee nañ ma dañ may boole waale ci plainte bi ak ki nga xamante ni moo di Paco.
Waaw.
Waaw. Kii woo na ma, ñoom ñëpp woo nañ ma, Ousseyn Mbaye woo na ma, Pagaay Mbaye woo na ma, ñoom ñëpp woo nañ ma, nee nañ li nga wax géwël yi da leen a metti, neexu leen.
Waaw. Pourtant ñoom bu yow ñoom mën nañoo xaru suba. Yow émission ngeen yow ah Mor mi wér na. Yow bi émission ngeen yow xaata si géwélu parti.
Géwël yi.
Seen plainte bi dugg na, collectif lañ def.
Waaw.
Ouzin Bongo ñoom ñëpp woo nañ ma, Ouzin Mbaye ñoom ñëpp, Pagaay Mbaye, Tarba Mbaye, ñoom ñëpp, képp kuy géwél nee nañ wax ji nga wax ci ñoom dafa ñaaw, te yow yaa ngi lu ne weng. Am na ko ci sax ku ne ni ki nga ëmbal France ak ki nga ëmbal Mali, yooyu yëpp tudd nañ ko.
Xam nga su ma waxee géwél yi xasuma leen. Waxuma ci ñoom lu ñaaw, daa wax li ma xam ci ñoom ak ñoom ni ñu mel laa wax. Xas nga wax lu ñaaw ak gis ñoom ni ñu mel moo tax wax ko. Góor géwél ci xale. Soo wut imbécile ba ñëw ci ñoom arrière.
Da ngay confirmer lii.
Damay wax nga li may wax daw ba ko arrière ma daayu ma puusuma sant mel du ma puus fu ma woo ma wuyu leen. Lan moo gën a métti xale bu ndaw nekk kër yaayam. Xale góoru géwal ëmbal la, bàyyi la ak sa doom, bàyyi la ak sa yaay, Du la toppatoo parce que ñoom amuñu lu la toppatoo dèjà.
Du la toppatoo.
Ñoom bu tëggee tànn bi 1500 la leen di cër, wala 2000 wala 3000 wala 4000, ñu jëndee ko yére wala caleçon. Géwal sax des fois xale góoru géwal ñu bàyyi du sol caleçon. La wax la ñaari baat. Seen àdduna bépp ci àdduna ñoom seen àdduna xalaatuñu kër gu rafet, xalaatuñu lépp, seen àdduna beese la, seen lépp ci àdduna beese lañ bëgg. Ñoom bëgguñu dara, bëgguñu kër gu rafet, bëgguñu oto ci àdduna seen lépp. Te ñoom li ñuy defee beese moom métti ci àdduna. Des fois ñu nappaate doxaan jigéen ne ko man xale géwal laa. Te ñoom mënatuñ dara. Kaay ma xamal des fois nga ñu xale ñoo awra géwal laa yor, xale géwal laa, te mënatuñu dara. Ay durkat la ñu mënatuñ dara, dara mënatu. Kuy foo ba àdduna, kuy foo chaque jour ngay foo, est-ce que da nga mën a dara sa àdduna?
Déedéet.
Xam ñoom lan lay mottalee ko seen néeg yi. Di nga fi peeg.
Peeg.
Di fa gis galañ mun dee ba seen mun seen dara baaxatu, galañ la ñuy jël wala peeg di ko dugal ci awra jigéen ñi. Seen àdduna bépp ci àdduna ñoom bëgguñu dara. Jigéen bu fi yàq ñoom ñoo ko yàq, jigéen bu fi am ay doom ñoo ko amal doom. Des fois boo tax chaque soir may yedd xale jigéen ñi ngir jëmi Rasulullah, bàyyi leen góoru géwal chaque, bàyyi leen góoru géwal, maa leen ko ñaan, bàyyi leen góoru géwal ngir jëmi seen nax, bàyyi leen, da leen yàq seen àdduna. Ñoom baaxuñu, ay fenkat lañ, baaxuñu, ay nettalikat lañ, baaxuñu. Des fois jigéen toog ci wetu ndayam yam fu mu war a yemee, ñu fexe ba convaincre la. Simbukat, tëkkatu bongo, tëkkatu tama surtout parce que seen loxo yi day koor bu la xasee ba bu ñu xasee ba te ñoom ni ñuy defee bu ñu xasee ba raay la foo mënta ne si seen loxo ba raay président te ku ci àdduna feebar bu ci ñëw ñoo ko fi ne parce que ñoom ñooy tëddee ñëpp ne tekki jàpp seen ñaam te ñoom duñ feebar, duñ dara du leen dal. Xale jigéen ñi daal, yéen xale jigéen ngir yedd naa leen guddi, yedd naa leen bëccëg ngir jëmi seen na tée leen, ngeen tée leen seen bopp. La wax doon ko jox jànkat yi.
Ay nitu yàlla lañ.
La wax doon ko jox ci intellectuel yi. Mu ne la wax doon ko jox intellectuel yi wax partout on dit quoi, la wax doon ko jox ñooñu.
Wala animateurs yi.
Wala animateurs yi. Wala journal yi ñi journal. Mais góoru géwél koo wax ñu ne góoru géwél, góor géwél, te góoru géwél ñoo leen def li leen def ñoom si ñoo leen te ñoo leen def li leen def, ñoo leen ëmbal bàyyi rek ci benn taxawaalu seen doom yi. Ak géwél am jur na Pël Fuuta, géwél jur na Ndreng, jur na làkkat, jur na njaago, ñoom bàyyiwuñu kenn ba ci muuse, bàyyiwuñu kenn ci àddina. Te bàyyi leen xale góoru géwél yi ngeen téye seen awra ngeen toog gisoo lu ñu liggéey jox yaay artiste bi. Xale góoru géwél du projet. Artiste du projet. Ngir jëmi Seydina xam téye leen seen bopp, ngeen xam ni ay xale yu ndaw ngeen. Des fois xale ñu détourné ko détournement boo xam ne xam lan la, ndax leen lañ ko tuddee cim, loolu rek di ko tuddee cim, waaye cim boobu nga naan kii bëgg na bëgguñu la. Ñoom seen àdduna yëpp cim la, lekkee loxo maccaat beige naan dir naa ba tox yéey guro. Léegi sax bàyyi nañ guro petit cola la ñuy jàpp seen ñaamur, toog jàpp seen ñaamur, boole ko cim ba dugal ci néeg bi.
Ñu ñëw ci femme bi nga xamante ni moom lañ jàpp ak ay complice am ñu doon jaay bulet yi ñuy def ci awra.
Waaw, loolu moo waxee awra, da nga ko laaj gynécologue yi wala gynéco yi wala césarienne yi, da nga koy laaj, da nga koy laaj ñiy defar awra, da nga koy laaj ñiy defar awra, laaj ko gynécologue wala gynéco yi.
Ok, mais Modou Lo génn na de, attaqué na ñi nga xamante ni ñoo di waa Pikine, surtout Ama Baldé.
Modou Lo danoo yëpp, Modou Lo yëpp nañu ba pare mënuñu si dara, lépp rek ñoom la, yëpp nañu ba pare mënuñu si dara, waaye na ñëw, na ñëw si bi.
Non, day ñëw moom kay, nee na day ñëw.
Barke Seydina Muhammad, bu ñëwee day gis lu ma ci gis ci àdduna. Modou Lo bu ñëwee si bi dinaa ko nokk nokk ko du ma la nokk ci àdduna, na ñëw. Ni mu tàngalee sama xol bi, na ñëw si ba.
Pawlish kan koy ñuus.
Dina ma rey wala mu rey ma, moo ko gisee muy naan day reyoon, na ñëw si ba.
Billaahi wallaahi, sama bakkan laa ko jaay. Moom la mu ñuy taal dinaa ko noq noq ko ni ma ko noq ci àdduna. Da ko noq pare yóbbu ko simi ko.
Yaa ustaas ngay waxal de.
Déggoo man la.
Ma ni yaa ustaas ngay waxal de.
Billaahi wallaahi wataalaahi, dama koy noq noq ko ba noq ba pare jàpp ci loxo yóbbu ko simi pël.
Te fan yii Yoof lay fanaan de.
Man ma fanaan Yoof na ñëw. Yëbaa te daan yow pare naan da ñu menacé ñëwal. Waa Pikine yëpp a gi man ko di la xaar yow. Te yow ni nga toll yow ni neex ngaa doon. Ni nga toll neex ngaa doon.
Mais neex naa doon, tax Ama dooru ko?
Ama dafa jugoon, Ama dafa toll xale moo tax sarexul dara. Loo sab yooyu mu mel ne jaay ko xar na ñëw. Yaa na ko kii ba bëgg ñëw ko ñii lay xaar. Ñii lay xaar ñëw, ñii lay xaar yow. Ah, ñii lay xaar ñëw.
Benn nuit.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi wala daalin, amin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Fatiha. Kon nee na bañee noonu laa bañee veeru Mamy Cobra yi ak si ñoom Mame Ndiaye bi.
Kooku lu mu la def?
Simi Pël, xaw ma Simi Pël, xaw ma Ousmane Pël, xaw ma Ubbi Pël, Istawi Pël. Kon ni ma leen bañee, ni ma bañee Istawi Pël, noonu laa bañee veeru maam si ñoom Mame Ndiaye bi. Bugguma si ñoom Mame Ndiaye bi, kon ni ma bañee Istawi Pël bugguma ko. Veeru Mamy Cobra bi ni mu yaatoo, ni mu ubbee ko, ni ma bañee Simi Pël, noonu laa bañee veeru Mamy Cobra yi. Ku nekk li nga bëgg.
Mais lan moo tax nga bañ kooku ngay tudd noonu?
Parce que kooku tey lu xale ñeme moo leen ko ñeme Simi Pël.
Ah.
Billaahi wallaahi wataalaahi. Xale bi ci fo ba doyal, fu oto ndaraan jaar, kuddu jaar, micro sans fil jaar, micro trottoir jaar, mbartu jaar, ruuxu jaar, kuddu cinwaar jaar, dàll jaar, ay talon jaar, boo ñëwee Istawi Pël da koy tëj.
Ah.
La ilaha illa awraa ko tax a jóg Istawi Pël.
Dégguma li ngay wax de.
Billaahi wallaahi wataalaahi laa la wax. Des fois nit takk jabar nga naan dafa xat, xatul, yaatu na fa mu war a yaatu. Istawi Pël moo ko fermé. Loolu trompé mën ta weesu loolu. Des fois jigéen naqari ba mel ne laaxum nëtëri bu amul xorom. Istawi Pël boo ñëwee mu changé la, mu awraa ko tax a jóg, day changé sa awra def ko mu saf te nekkul lu naturel. Yow jigéen boo fayee ba doyal, yàq sa àddina ba doyal, Istawi Pël daal mooy yàqal ma defar la tuddee, yàqal ubbil Mbarke Njaay bu yàqoo ma defaraat. Istawi Pël ubbil Mbarke Njaay bu yàqoo ma defaraat. Man daal defar awraa ko tax a jóg. Te xale yi am fit, xale yi réew, xale yi bew. Des fois nit wax sax, jigéen wax sax, jigéen fëgg la dënn, yuuxu fëgg, parce que ki ko ngeen mu Istawi Pël. Xale yi réew yëpp ci dëkk Istawi Pël la. Na ci àdduna bi wax, na ci Sénégalais yi wax. Des fois jigéen dem Canada fo, dem Burkina Faso fo, awram bi foofu ne bu fas dugg na fa, bu nag, bu gëlëm bëtt, bu ñay dugg ba ubbee ko, nga xam ne oto ndaraan mun na faa jaar tere mu ndax boo ci Istawi Pël ba nga ñëw ci moom mu fermé ko ba nga foog ne xale la te doo xale, mag nga, jaar nga fépp ci àddina. Lu tax jaara ma yërëm ko ci sëyam bi, li ko gën a tax Istawi Pël.
Jaara Vaas.
Billaahi wallaahi wataalaahi.
Kan moo tas sëyam?
Istawi Pël moo tas sëyu Jaara Vaas, barke alxuraanu karim.
Ci nan la ko tase?
Parce que Istawi Pël moo ngemb Fatou Ndiaye, moo ko ngemb, moo ko jël en charge, mooy yaayam, mooy magam, mooy lépp, mu jël ko en charge.
Ok.
Góor lu neex la bëgg. Góor lu saf la bëgg. Góor lu tooy la bëgg. Góor lu tàng la bëgg. Góor lu neex la bëgg. Bas mii ma gis du bàyyi Fatou Ndiaye ba àdduna tukki. Xanaa Fatou Ndiaye bàyyi Istawi Pël. Bas du ko bàyyi ba àdduna tukki, du bàyyi Fatou Ndiaye ba àdduna tukki. Fatou Ndiaye nag xale la, xale bu verte la. Moo xam nga nit ki da nga koy waxal dëgg. Xale bu xam, xale bu xamul góor la, xale bu verte la. Nit ki da nga koy wax li mu doon. Parce que doo wax bëgg bañ ni doo wax ne ci moom lu ñaaw. Xale bu verte la, bu téye boppam la. Xale bu téye boppam la, bu verte la, xale bu xam boppam la. Dof xale la. Man damaa bett nit ki la man damaa bett man. Billaahi wala damaa bett. Mais Istawi Pël na génn si sëyu xale yi, na maandu sëy xale yi, lijjanti sëyam wala lijjanti ay emprunté, na génn sëyu jàmbur yi. Ni da ngay maandu.
Dëgg la.